Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xiyaarukum man at'ama taam, ki gën ci yéen, gën a nekk noobul ci yéen, di seen sang, mooy ki gën a mën a joxe ñam. Bu ñu dikkee ci Alxuraan, waa sawara dañu leen a laaj: maa salakakum fi saqar, lan moo leen indi fii ngeen nekk? Xaalu, ñu daal di wax ni: lam nakun minal musallin, ñun kat nekkuñu woon daan julli ci àdduna. Waaye lan lañ ca teg? Walam nakun nut'imul miskin, waaye daawuñu leel miskin, maanaam daawuñu joxe ñam. Mbokk yi, joxe ñam dafa am solo. Loolu moo waral Makhtar Taalif Vision ànd ko ak groupe WhatsApp soppe Makhtar Taalif Vision, incha Allah le 23 avril, incha Allahu rabbi, maanaam di samedi bii di ñëw, bu 17h jotee, danañ wàcc ci mbedd yi ak ci tali, incha Allah, defal ay xéewal, séddale ko jaamu Yàlla yi, incha Allahu rabbi. Waaye di ko ànd ak seen bu mag bii di Faaida TV, incha Allahu rabbi, dara du leen ci umpu, incha Allah. Mbokk mi, yow mi nga xamante ni xenc lu baax rek moo la ñor, di ab jullit bu dëggal, incha Allahu rabbi, boo ci bëggee def sa barkeelu, numéro baa ngi noonu, am na Wave, am na Orange Money, incha Allah. Di sàkku ci yow, boo jotee ci message bi, nga partagé ko, yaatal ko ci jullit ñépp, incha Allahu rabbi, ngir dañoo bëgg a bokk kat ci xiyaarukum man at'ama taam, incha Allahu rabbi, le 23 avril di samedi bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.